Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li yéenekaay yi xëyee tey, ñu ànd si ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Dëmmu rey la jaale la média yi ci réew mi nee nañ duñ ko nangu. Bu dul Soleil national, amul beneen journal booy xëy xool te doo fa gis éditorial bi CDEPS def, tudde ko "Média sénégalais, la mort programmée". Ci édito ba ñu mën caa jàngee taxawaay bi média yi masa am ci réew mi, taxawaay bi média yi masa am ngir lu dundal démocratie ci réew mi, journaliste yi réew mi ak sacrifice yi ñu dëkkee ci jamono élection yu nekk ngir élection yu leer te jaar ci yoon, askan yu mën a am xibaar bu baax, ba ci élection yu mujj yi nga xam ne ci la Diomaye Faye déggee son excellence monsieur le président. Journaliste yooyee, média yooyee, presse boobee, ñoom la ñu bëgg a toroxal tey ba tax ñu gàddu paak bi ñu leen di rendee di ko daas. Bu weesoo jooyu xol yooyu, journal yu bëri xëy bokk génn ci seen xëtu njëkk ci éditorial bi. Les Échos mi ngi ñuy xibaar ci xëtamu njëkk ne suba ci talaata ji journée sans presse lay doon. Rajo du joxe xibaar, télé du joxe xibaar, ab journal du génn. Nguur gi yees gi fi nekk, li ñu leen di jaay li ñu bëgg a jënd dem ci ak ñoom. Li waral journée sans presse bi presse réew mi fas yéene suba ci talaata ji, Les Échos nee nañu bokk na ci jébaane yenn entreprise de presse yi ñu bloqué seen ay compte bancaire, bokk na ci contrat publicité ak convention yi ñu dagg ci lu tegul fan. La Sénégal nañu média yi ci réew mi dañuy gerew suba ci talaata ji ngir di naqarlu fatt gi leen régime bu bees bi fatt, yam leen fu leen Yàlla yamul. Dakar Times nañu li ñu bari di laaj te ba léegi kenn amagul tontu li mooy fan la réew mi jëm. Sénégal taxaw na, réew mi demul dikkul, buusewul mètre. Régime bu bees bi, bi ñu yegseeg léegi, heure bu ñu xëyee yaakaar di gën di tas ci ñoom. Ñi seen yaakaar gën a tas ci régime bu bees bi, Dakar Times nee nañu ñooy jeunes yi. Ne ñu bari ci ñoom ñoo ngi réccu bu baax a baax li ñu doon jëlee réew mi di ko jox ñaari doomi pendanaari Pastef fi. Les Échos nañu jamono ji ñoom waa Pastef ci seen jëmi bopp ñooy tamante ko dëmmante ci seen biir. Seen njuumay bopp moo wëlbati ko di leen jommal. Fa mu feeñ, journal bi nee nañu mooy ci wàllu cotisation yi, di ci ndombay tànk yi ñuy joxe ak ci waxi appel à candidature yi ñuy fi digge woon. Kàdduy Abbas Fall ci xët mu njëkk yéenekaay bi, mu fay xam le ne li may ñaawlu mooy gaay yi ci parti bi te nangu ñoo cotiser. Koo ci wax mu ne la cotiser jeex na ndax ñoo nekk au pouvoir. Keneen ko ay kàddoom nekk ci xët mu njëkk yéenekaay bi moo di waa ji di Ngagne Demba Touré. Ma ngi fay wax ne nañu ñu dimbali ak waxi appel à candidature te jël militant yi Pastef yi jox leen réew mi ak nu muy doxee bu nuppi assumé ko. Luñ ci góobee gar ko. Li ñu góob te du neex a gar ci réew mi mooy coppite yu bari yi tukkee ci ndajem Conseil supérieur de la magistrature bi woon keroog àjjuma. Li ñu ci seetlu mooy ay magistrat yu ñu neexal, defe leen promotion, ak i magistrat yu ñu sanctionné ba affecté leen Tamba. L'Observateur nañu dafa jur coow lu bari ak xalaat yu bari te wuute, rawatina ci rupture gi régime bu bees bi di woote. Birahim Seck bu Forum Civil ni ñu ci L'Observateur ñi fi nekk ni ñu doxalee dara wuutaliwu leen ak ñi fi nekkoon ni ñu doon doxalee. Njiital Lek Africa di Elimane Abikan, li mu gis mooy li xew wanewul dara luy nuru ak rupture. Li fi amoon mu di exécutif bi teg loxo ci justice bi, nee na loolee mooy continuer. Mu Ndiaye Cissé mi directeur exécutif ONG 3D mi ngi xamle ci biir L'Observateur ne bu ñu bëggee rupture dëgg, fa ñu ko war a tàmbalee mooy seppi njiitu réew mi ak ministre de la justice am ba ñu set wecc ci Conseil supérieur de la magistrature gi. Gis na ne dogal yi ñu jël keroog ci ndajem Conseil supérieur de la magistrature, yëf yi mi ngi xeeñu fayantoo, mu di règlement de compte. Juge ba woon di Ibrahima Hamidou Dème moom li mu gis ba wax ko ci L'Observateur mooy li fekk njiit réew mi deful li mu digge woon, mu di jombale boppam yenn li fekk magistrat yi ñoo ngi fàtte seen rôle constitutionnel. Juge Hamidou Dème nee na indépendance de la justice gi ñuy wax dégg rek lañ ciy am. Li am ci réew mi mu di Maham Diallo, Mamadou Seck ak Abdou Karim Diop yu ñu roñ rungu leen sànni Tamba, affecté leen fa. Source A nee nañu Union des magistrats du Sénégal ñoo ngi ñaawle ni ñu ko defee. Ñoom waa UMS di Union des magistrats du Sénégal, Vox Populi nee nañu toléré nañu desug président ci biir Conseil supérieur de la magistrature ak bu ministre de la justice. Li ñu nangul koy mooy ñu koy ubbil ñeneen. Ñu wax ci leneen mu di coow li wunni waat ci diggante Madiambal Diagne ak Ousmane Sonko. Journal Bës Bi Le Jour mi ñu jox xibaar bi tuddee ko Mortal Kombat mi ngi ñuy xamal ne avocat yu Ousmane Sonko yi ñoo ne dañuy porter plainte Madiambal Diagne, ay songa ki saaga yu mu dëkkeek Ousmane Sonko. Madiambal Diagne moom it nee na dafay porter plainte ndax dañu ko sosal. Réew mi Quotidien nañu Madiambal Diagne contre Ousmane Sonko, combat sans fin. Tribune nañu plainte contre plainte lay doon ci diggante Ousmane Sonko ak Madiambal Diagne. Waa këram yi moom Madiambal Diagne di journal Le Quotidien xëy nañu di ñu xibaar lu yéeme. Première dame ba woon di Marème Faye Sall, Le Quotidien nee nañu yaayam ju ko jur la ñu convoqué ca gendarmerie. Coowal suuf, Quotidien nee nañu moo tax gendarmerie convoqué yaayu Marème Faye Sall ak doomam Adama Faye.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune.